Waaw, bismillah, barke Sëriñ Tuubaa. Faslun, li ab dog la, fil xadd, ci ñaax. Ñaax mooy soññe rek. Alal ijtihaadi, ci farlu, fi tamyiisi, ci ràññeele, baynal faraidi, ci diggante farata yi, wa sunani, ak sunani, wa fi adamil xufuli, ak ci ñàkk sàggane, anha, wala si leen. Bunt bi dalay ñaax ci nga farlu ci ràññeele farata yi ak sunna yi ak bañ leen a sàggane, farata yi julli, sunna yi ak yu mel noonu. Dégg nga, lii farata. Inna la si naka ki nga xam ne daxala, dugg na, mooy tàbbi na rek, fi salaati, ci julli, wajaate mu dikk, bihaa, ci moom, fi ahsanil hayaati, ci gën jaa rafete melo, bi ani sulee ci muy julli, kamallaahu, ne ko Yàlla amara, digle ne, subhaanahu, sarul naa ko lépp lu ci moom, bi ci moom, ala wasfin, ci kaw melo, zahara wa feeñ na, wa akmala, te mu matal al rukuuxa, rukuu ba, wa sujuud, ak sujuud ba, wa akmala, te mu matal alqiyaama, taxawaay ba, wal qu'uuda, ak toogaay ba, walam yakun, te nekkul, taarika shay'in, di aji bàyyi dara, xat jalaa, lool feeñ na, min ha, bokk ci julli gi. Waaw. Wa su'ila, te laajeef ko nag, baxdal iftiraaxi, ci gannaaw féex ga, xammaa lan laxaa, ñeel na julli, waaw, wala amma walis lan laxaa, ñeel na julli, minal faraidi, ci ay farata, wa ma, ak la nga xam ne laxaa, ñeel na ko, mina sunani, ci ay sunan, indal ulama, fa wee xam ña. Dégg nga, mu ne ki nga xam ne dafa ñëw dugg ci biir julli gi, defe ko na mu gën a rafete. Na mu gën a rafete nag moom lay jàngal, mooy mu julli ni ko Yàlla diglee ci melo wi ñu xamee rek ci julli, te mooy matal na rukkoo ya, mooy rukkoo na, sujjóot na, fu ñu war a taxaw taxaw na, fu ñu war a toog toog na fa, bàyyiwul dara ci julli gi daal. Waaye nag bi mu noppee ne ñu laaj ko ne ko waa julli moom lu lan la am ci farata, lu mu am ci sunna, dégg nga, wa xukmiha, akub àtteem moom julli, hal hiya, ndax moom mafrudatun, lu ñu farataal la, aw mandubatun, wala lu ñu sopp la, aw sunnatun, wala sunna la, fii maa, ci la nga xam ne raw solo nañ ko. Waaye nag fa lam yakun, nekkul, yaxrafu, di xam, mi maa, ci la nga xam ne su ila, laajef na ko, shay an, dara. Wa qaala, mu wax li la si ñeel ki nga xam ne xat saala, laajoon na ko ne ko afxalu, danaa def, xiina naas, waxtu wan nit ñi, yabuduuna, ñi ngi jaamu, kama raytu, nekk ma gisee, annaas, nit ñi, yafxaluuna, ñuy def. Waaw. Léegi nag ñu laaj ko ne ko waa julli moom farata la wala dañ ko sopp wala sunna la? Waaye lañ ko laaj xamu ci dara. Ki ko doon laaj nag mu ne ko aman daal, bu ma gisee nit ñi di julli rek, nit ñi def rek laay def. Waaw. Léegi nag ki def loolu, fa xaala, wax na, baadul ulama, lenn ci way xam ne, lan tuqbala, defu nangu, salaatuhu, ak julleem, wa usruhu, ngànt mit, lan yuqbala, defu ko nangu. Am na ñu ne ki doxe nii mooy ki ma la wax fii nii, julli ga kenn du ko nangu. Wa misluhu, am kemam la, fil xukmi, ci baate, indal ulama, fa wee xam ñi, man, ki nga xam ne xat tawadda a jàpp na, wu du woon am jàpp, ana la ci topp, wu doon am jàpp ñëwut de, kon na ñem foofu rek.